Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, nu ñëw ci xadiisu ñaareel. Dañoo bëgg nag téere Riyaadu Saalihiin nu jukki baabul xawfi fan yi yëpp, bis bu ne nu indi ci benn xadiis. Baabul xawfi nag mooy buntu ragal, maanaam ku baax ka yonante bi da ciy jàngale xadiis yi ci biir bunt boobu da ciy jàngale ni ñu war a ragale Yàlla ak nañ ko war a fàttalikoo fu ñu toll, xam ne moom ku bari yërmande la, waaye nag day fayantoo. Te suñ borom it jàngale loolu ci alxuraan ci laay yu bare bare bari. Yonante bi nag jàngalaane ko ci ay xadiis yu bari. Bunt bi loolu la làmboo. Bu ko defee, bu dee Riyaadu Saalihiin nag, njëlbeen gi moom day indi ay laaya alxuraan yoo xam ne day méngoog xadiis yi muy bëgg a indi. Waaw, day indi daal laaya yoo xam ne mooy firi xadiis ya, wala xadiis ya nooy firi laaya yooyu. Mu tàmbali: qaala Allahu taala wa iyaaya farhabuun. Kooku mi ngi ci suuratu Baqara. Suñu borom ne: man rek na ngeen ma ragal, man rek, man rek. Wa qaala taala inna batsha rabbika la shadid. Kooku mi ngi ci suratul Buruj. Suñu borom ne daal di wax Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom day buy jàpp, maanaam buy ngëpp bëgg a mbugal kuy tooñ, mbugal mu métti métti la amee, jàpp gu taratar la koy jàpp. Qaala taala wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid inna fi dalika la ayatan liman xaafa adaba al axira dalika yawmun majmuun lahu nnaasu wa dalika yawmun mashhud wa ma nuaxiruhu illa li ajalin maadud. Suñ borom waxaat yonent bi ne ko boo xoolee sa borom jàpp gi muy jàpp dëkk ya nga xam ne dañ daa tooñ, daa am ñoo xam ne suñ borom da leen a teel a mbugal ci àdduna bi. Bari na ay giir, ay xeet ya ñu jiitu woon ñoo xam ne suñ borom seen mbugal da leen koo teel a tàmbalil ci àdduna bi, alag leen. Dëkk yooyee nag nga xam ne moom mbugal yu yenn ya ba yëpp sax, bu ci nekk rek mbugal métti métti la fa wàcc. La wax yonent bi ne ko boo xoolee sa borom day ni mu def dëkk yooyee nga xam ne ñoom dañ daa tooñ rek, dëng-dëng ba Yàlla mbugal leen, nga xam ne kon mbugalum Yàlla lu méttee métti métti la. Te ab jullit dana ci mën a jànge xam ne kon ginnaaw Yàlla nii la def ñii ci àdduna, rawante naa kon lay ñëw ëllëg, te mbugalum àllaaxira moom mooy gën a métti. Mu ne àllaaxira nag bis la boo xam ne ñëpp ay daje, ka njëkk ba ca ka mujj. Muy bis boo xam ne Yàlla da koo lëm, waxut kañ la, ngir rek fu waay toll rek nit ki saa yu ne mu koy mën di waajal. Waaye nag moom saa yu waree ñëw rek dana ñëw. Yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi idnih fa minhum shaqiyu wa said fa amma alladina shaqu fa fi nnaar lahum fiha zafiru wa sahiq wa shahiq. Mu ne bis la boo xam ne bu ëllëgee kenn du wax lu may ci nameel Yàlla rek lay waxe. Mbooloo ma dañuy def ñaari xaaj, am ca ñu texee di, am ca ñu texe. Ña texee di nag ñoom ñooy jëm sawara. Su ko defee nag am kàddu yu yooxu ak yu jooy yuy bàyyi ko ci ñoom, kàddu yu am doole ak kàddu yu woyof. Kooku mu ngi ci suuratu Huud. Wa qaala taala wa yuxadirukum allahu nafsa, suuratu Ali Imran. Suñu borom ne Yàlla day mi ngi leen wattandikuloo boppam, ngeen wattandiku ko, ndax ni mu bare yërmande noonu la manee fayantoo lool te tar mbugal. Wa qaala taala yawma yafirru almaru min axiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughniih. Kooku mi ngi ci suratu Abasa. Sunu borom ne bis penc day bis la boo xam ne danga gis nit muy daw Mbokkam, gis nit muy daw yaayam, gis nit muy daw baayam ak soxnaam ak i doomam. Kenn ku ne daal mbirum boppam da koy doy sëkk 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 ba du tal kenn foofa, kenn du tal kenn ngir rek taruk bis ba. Wa qaala taala: yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saacati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna adaaba Allahi shadid. Kooku mi ngi ci njëlbeenu suratul xajj. Suñu borom ne: yéen nit ñi, ragal leen Yàlla, ragal leen seen borom. Njëlbeenu bis penc day lu méttee métti la. Bis la boobu da ngeen gis sax jigéen joo xam ne day nàmpal ak na mu jigéen na mu baaxoo bëgg doomam, waaye du faale doom ja, du ko tal, wat ko teg fee, du ko lijjanti. Gis jigéen joo xam ne daa ëmb, tiitaange bis ba jàpp ko ba far ëmb ba rot. Da ngeen gis nit ñi it ñuy jayang jayang mel na ku màndi te màndi wuñ, waaye mbugalum Yàlla rek a metti. Te ni mu ko misaalee nii na muy amee noona noonaa gën a metti na muy, maanaam ni mu ko misaalee daal na mbugal may amee moo gën a metti. Wa qaala taala: wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan. Mi ngi ci suratu Rahmaan. Suñu borom ne koo xam ne bi mu nekkee ci àdduna daa ragal Yàlla, di bàyyi xel bis penc fu mu toll, di bàyyi xel ne bis penc dana ñëw, Yàlla àtte ko, fay ko ay jëfam. Loolu taxoon nag muy góorgóorlu lool ci àdduna, fu mu toll rek di jëfe ndigal Yàlla yi, di moyu ay tereem. Kooku Yàlla da koy defal daraja bu ëllëgee, defal ko ñaari këri aljanna. Qaala taala: wa aqbala baaduhum ala baadi yatasaaluun qaalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alayna wa waqaana adaaba samuum inna kunna min qablu nad'uuhu an innahu huwa albarru rahim. Mu ngi ci suratu Tuur. Sunu borom ne bu ëllëgee ñi tàbbi àjjana dañuy laajante di waxtaan. Ñenn ña dañuy wax ñenn ñi naa: waaw, yéen moom lu ngeen doon def ci àdduna ba Yàlla defal leen xéewal gi, tàbbal leen ci aljana ji? Ñu tontu ne: ñun kat ba ñu nekkee ci àdduna, nekk ci suñuy waa kër, dañoo ragaloon Yàlla lool, di bàyyi xel Yàlla fu ñu toll, di góorgóorlu, di ko jaamu, di moyu ay tereem. Bis penc daal dañ ko doon fàttaliku fu ñu toll rek, tax nuy góorgóorlu lool ci tere Yàlla yi, di ko wàttandiku, di jëfe ay ndigalam. Ci loolu nag Yàlla xéewaleenu xéewal gi, fegal nu mbugalum sawara metti moomee. Teg ci ne nun kat fu ñu toll rek dañ ko daa woo, di ko ñaan, di ko jaamu, te Yàlla moom ku baax baax la, ku góorgóorlu rek mu gàttandu la, defal la tawfiq. Wal ayaatu laaye fil baabi ci buntu ba kasiratu aji bari la jiddan lool, maalumaat te luñ xam. Wal garadu jubluwaay ba al ishaara mooy junj ila baadiha jëm ci lennam waqad xasala te am na. Nee na laay yoo xam ne waroon nañ koo indi ci bunt bii te mu ñëw ci Alxuraan, nee na bari na lool, bari na lool, bari na lool ci bunt bii loo xam ne suñ borom indi na ko ci Alxuraan yu ëpp yi. Waaye nag ku dégg rek, ku dégg yi rek daal di mën a xam ya des, junj la rek doy na. Wa amal ahadis fa kasir nal xadis ya fa kasiratun aji bari la jiddan lool, fa nadkuru danañ tudd min ha ci ñoom tarafan léegi. Wa billahi nekk na ci Yàlla ak tawfiq ak dëppale. Xadis yi ci yonent bi jàngale nag nee na daa bari lool te moom lañ bëgg a indi nii léegi. Xadis bi mu njëkk a indi nag moo nekk noonu, moo tàmbalee an Ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaala xaddathana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa saadiqul masduq ne inna ahadakum naka kenn ci yéen yujma'u def na boole xalquhu ak bindam fi batni ummi ci biirub yaayam 40 yawman 40 bis, nutfatan muy toqinu maniyu, suma yakunu topp dana nekk xalaqatan di aw lumbu deret mithla dalika kem loole, suma yakunu topp dana nekk mudxatan di aw dog mithla dalika kem loole, suma yursal topp def na yebal almalaku malaaka ma fa yanfuxu tami wal fii ci moom arruuxa ruuga wa yu'maru te defi ko digal bi arba'i kalimaat ci ñeenti baat Bi kat bi risqi, ci bind wërsëgam, wa ajali, ak àppam, wa amali, ak jëfam, wa shaqiyun, ak aji texee di, aw said, wala aji texe. Fa walladi, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne laa ilaaha, amul benn buur, xayruhu, ku dul moom, inna ahadakum, naka kenn ci yéen, la yaamalu, dana jëfe, bi xamali ahlil janna, ci jëfi waa aljanna, xataa maa yakunu, ba du nekk, baynahu, digganteem, wa baynaha, ak digganteem, illa ziraahun, ndare ab xasab. Fa yasbiqu, tey jiitu, alayhi, ci moom, alkitaabu, téere ba, fa yaamal, tamit jëf, bi xamali ahli naar, ci jëfi ñooñ sawara, fa yadxulaha, tama koy tabbi. Wa inna ahadakum, naka kenn ci yéen, la yaamalu, dana jëfe, bi amali ahli naar, ci jëfi waa sawara, xataa maa yakunu, ba du nekk, baynahu, digganteem, wa baynaha, ak digganteem, illa diraahun, ndare ab xasab. Fa yasbiqu, tey jiitu, alayhi, ci moom, alkitaabu, téere ba, fa yaamal, te muy jëfe, bi xamali ahli janna, ci jëfi waa aljanna, fa yadxuluha, te mu koy tabbi. Muttafaqun alayhi. Ibnu Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla doolee gërëm, moo nettali ne ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne kenn ci yéen Yàlla day boole bindam na mu ko binde ci biirub yaayam 40 fan yu njëkk ya muy toqiinu maniyu, nga xam dana am 40 fan yoo xam ne toqiinu maniyu lay doon. Yeneen 40 ci topp nag aw lumbu deret dong lay doon. Yeneen 40 yu topp nag mu nekk aw dog woo xam ne du am yax, du am dara. Gannaaw loolu suñ borom yabal malaayka mi mu wal ci moom ak ruux, def ci moom ruux gi, digalaale ko mu bind ñeenti baat yi, bindal ko wërsëgam na muy toll, nga xam ne lu dundam yàgg-yàgg du ko mën a weesu. Bindal ko ab àppam, mooy diir bi mu war a dund ci àdduna, du ko mën a weesu. Bindal ko ay jëfam, jëf yamu war a jëf ci àdduna, faaw moom lay jëf bu juddee ba màgg. Bindal ko nag ba xam kuy texe lay doon wala kuy texee di lay doon, nga xam ne yooyu moom doomu aadama ci biirub yaayam lañ ko koy bindale, du ci mën a weesu dara nag. Yonent bi ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moom rek kay buur, kenn ci yéen de dana jëf jëfi waa aljanna, di def lu baax, def lu baax ba diggam ak aljanaam lu toll ne ab xasab dong moo fa dox. Fekk nag Yàlla bindoon na ci téere ba ne kuy texee di lay doon, mu daal di jëf jëfi waa sawara, jaare fa nag tàbbi sawara. Mu ne kenn ci yéen nag mën nga koy jëf, mën nga koy gis muy jëf jëfi waa sawara, di def lu bon, di mooy Yàlla fa mu toll, di jëf jëfi waa sawara, ba nga xam ne diggam ak sawara ab xasab dong moo fa dox, diir su gàtt moo tee mu tàbbi woon sawara. Waaye fekk nag Yàlla bindoon ne kii moom ci waa aljanna la bokk, mu daal di jëf jëfi waa aljanna, daal fay jaare tàbbi aljanna. Xadis boobu muttafaqun alayhi la.